أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyoo fii ci A2I di leen yëgal bis boo xam ne nag benn la ci bis yi nga xam ne bis la boo xam ne donne sénégalaises yi ñoo ànd ak seen présidente Jeetal fas yéene ko organiser. Mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Veneto ak li ko wër, di nekk jigéen ñoo xam ne dañoo àndandoo rek nekk benn, ñoo fas yéene def maanaam le 21 avril 2018 ci lañ fas yéene woo ku ñuy wax oustaz Alioune Sall, nga xam ne kenn dootu ko laajte ci àdduna bi, ñëpp xam nañ ko. Mu nekk koo xam ne kuy waxtaan ci diine la, di waxtaan ci lislaam. Ñu koy fas yéene def fan nag? Ñu ngi koy fas yéene def ca auditorium social bu Dina Orsi. Dina Orsi nag ma nga nekk ca Pare la nekk, via Einaudi la nekk. Ñi nga xam ne xamuñu ko, moom moo jàkkaarloog Unicredit banque bi ca rond point ba foofu, moom mooy Dina Orsi. Ñu fas yéene ko def nag à partir de 3 heures. Léegi nag ñu xuus ci programme bi, jox ki nga xam ne moom mooy Soxna Kayre, nga xam ne moom kenn dootu ko laajte ci gox bi, ndax mooy jàngal nit ñi, mooy jàngal xale yi lépp loo xam lu jëm ci seen diine la ak alxuraan. Kon Soxna Kayre, ñu jox la kaddu gi, bu ko defee nga mën ñoo wax li nga xam ne moom nga wàcc ci bis boobu, Soxna Kayre.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu fi jullit mën a nekk rek di ñu seetaan, di sant Yàlla bu baax nag, ndax defoon nañ ko waxtu wi daaw, Yàlla may ñu ñu fekkewaat ko di waajal bés bu màgg bi. Kon li ñu war a njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen invité rek ci suñu conférence bi nga xam ne moom la ñuy taxawal incha Allah le 21 avril, di ci ànd ak oustaz Alioune Sall, muy jóge ba Sénégal di ñëw fii di ñu waxtaan ci suñu diine, yokk ñu suñu diine, macha Allah. Ñu ci woo jullit yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla eggaluñ ceeg jàmm, waaye tamit di soññaat rek ñi nga xam ne ñooy ñëw ci conférence bi, bu ñu ñëwee rek ñu ànd ak yar, ànd ak dal, ànd ak teggin. Waaye di ñaan suñu mbokk soxna yi, bu ñuy ñëw ñu col col ko goo xam ne dina yiw ànd ak bis boobu, ndax wax dëgg Yàlla waxtaan woo xam ne diina lañ fay waxtaane, bis boo xam ne ay alxuraan lañ fay jàng, bis boo xam ne lu baax lañ fay def. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bis boobu, war nga mel melokaan boo xam ne melokaanu diine la. Ñu ciy bàyyi loo xel soxna yi bu baax a baax a baax, ñu gën a yiwal col gi daal. Di ñaan tamit soxna yi kuy ñëw, du soxna yi rek waaye tamit ak borom kër yi, ñu fexe ba bàyyi xel xale yi, parce que xale yi tamit wax dëgg Yàlla jar nañoo bàyyi xel ci bés bu mel nii, bañ leen a bàyyi ñuy daw ak a dàqe, waaye di leen téye ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu toog ci salle bi mën a teew li nga xam mooy waxtaan bi. Kon daal ci gàttal ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ñaan Yàlla yàlla nañ ci egg ak jàmm, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla defal ñu ci lu raw suñu njort incha Allah. Yàlla mën na ko, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Soxna Kayre, dégg ngeen kàddu yu rafet yooyu nga xam ne moom la wax, nga xam ni li diine bëgg rek moom la digal nit ñi. Xam naa léegi ñu jox kàddu gi nag Serigne Modou Dia, nga xam ni moom it kenn dootu ko laajte ci góorgóorlu ci diine, ci góorgóorlu ci lislaam. Kon Serigne Modou Dia, kàddu gaangoog, nga am loo xam ne moom ngay wax téléspectateurs yi nga xam ne moo ñu seetaan ci bis bu rëy boobu ñu jëm.
Asalaamaaleykum mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne su ngeen gisee jataay bi ngeen xam ne li daa am moo amati, muy oustaz Alioune Sall mi nga xam ne chaque année Soxna Jeetaal organisé ko fii si Conegliano. Ah, Soxna Jee nag wax dëgg Yàlla am su wootee kenn ku nekk war na ko wuy si, ndax du taxam lu kenn, amul benn turuq boo xam ne maanaam Jeetaal sequt ak yow teranga, du xaadir, du murit, du tijaan, du laajeen, ba sunu mbokki chrétiens yi sax Jeetaal seq na ak ñoom teranga. Ñu ngi oo si bés bi Oustaz Abdoulaye Diaw moom la ñu jox micro central bi, di oo Oustaz Saliou Camara, di oo Oustaz Modou Fall, Oustaz Sayar Ndiaye ak Oustaz Assane Dieng. Ñi ngi oo daal oustaz yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi. Di oo nag sunu consul Rokhaya Batouré, ñu ngi koy oo ci bés bi ak mbooleem parti yi nga xam ne ñoo fi nekk di ay sénégalais, ñu ngi leen di oo ci bés bi. Xam ne nag maanaam mënuñoo lim lépp, waaye daal ku dégg suñu kàddu daal nga xam ne mooy sa communication. Kon nag mi ngi oo ñëpp daal ci bés bi, da ko ñëpp ñëw uy si, ànd ak nag dal ak déglu, te ñoo xam ne bés bi bésum lislaam la. Kuy ñëw it da nga fas yéene ñëw jële fi loo xam ne incha allahu rabbi da nga ko mën a jëriñoo. Ñu ngi oo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Modou Dia mi nga xam ne moom moo doon am ay kaddu yu mu doon wax léegi, te dégg ngeen kaddu yu rafet yooyu mu wax. Léegi nag ñu jox kaddu gi soxna Marème Ndaw, moom it mu wax ci li nga xam ne mooy ci bis bi, wax it ci kaddu Jolof Jolof yi, ndax association fondation Jolof Jolof defe naa ne moom toogal na ko fi. Kon moom it ñu jox ko kaddu gi mu am ay yoo xam ne moom la ciy wax jëm ci bis bi. Soxna Marème Ndaw, kon bisimilah.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonent bu tedd bi, ñoo ngi nuyu mboolu mbokk jullit yëpp, di waral nag li ñu teew suñu teewaay tey bii, li ko waral muy yëfi diine rek. Oustaz Alioune Sall moom lañ fiy teeru le 21, comme ni ko sëñ Jili waxee rek, joxe na adresse beeg yëpp. Ñoo ngi woo ñëpp nag, képp ku nekk jullit rek ñoo ngi lay woo, fu waaye mën a nekk rek ci àdduna fii ci Europe gi rek ñu ngi lay woo, di ñaan nag seen teewaay. Di woo tamit sama mbokki jolof jolof yi, suñu association Jolof Jolof bi, fu ci waay nekk rek ñoo ngi lay woo pour nga mën a teew ci bis bi. Waaw, loolu rek la ñu soxla tey, ñaan nag Yàlla may ñu fekke ko te tal ko, barke yonent bu tedd bi. Jërë ngeen jëf, xéewal.
Waaw, jërëjëf soxna Mariam Ndaw. Defe naa ne fu Jolof Jolof nekk ci Italie rek dégg nga loolu, ndax Jolof fondation moom it am na bis bu am na lu rëy ci bis bi. Kon xam naa ne ñu jox kaddu gi soxna Ami Ndiaye, moom it mu wax ci kaddu jigéen ñi, moom it lan lay dénk jigéen ñi, lan lay dénk ñi nga xam ne daal ñoom ñooy ñëw ci bis bu màgg boobu. Soxna Ami Ndiaye, kon bisimilah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñoo ngi nuyu képp koo xam ne téléspectateur boo xam ne yaa ngi suivre A2I, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di leen wax ne bu ngeen gisee suñu jotaay bi, xam ne lu daan xew rek moo xewati, muy conférence bi nga xam ne dañ koo war a def le 21 avril ci Dina Orsi, nga xam ne jeetaal moo ak jigéen ñi mu jiite, ñoom ñoo koy def at bu jot. Ñu ñëwoon nag tey pour wax leen yéen ñëpp ngeen ñëw teew si fa. Comme ni ko Modja waxee rek, jee moom yaakaar naa bu wootee ñëpp war koo wuy si, ndax jee tam xam luwul kenn. Ñoo ngi woo nag suñ mbokku jigéen ñi ñëpp nga xam ne ñu ngi ci Veneto bi, ñu ngi leen di woo. Maa ngi woo sama présidente daayira soxna Xadi Ndaw ak jigéen ñi mu jiite ñëpp, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp nañ ñëw. Di wax nag jigéen ñi bu ñu ñëwee ñoom tamit ñu noppi, ndaxte loolu dañ ko yàgg wax, bu conférence amee boo ñëwee nga mën a noppi déglu, ndax nit ki bu dawee ay kilomètres ñëw di la defal conférence, boo ñibbee war ngaa wax nettali ne lii lañ fa waxoon. Moo tax jigéen ñi ñoo ngi leen di wax ñoom ñëpp bu ñu ñëwee nañ teewlu bu baax, toog téye seeni xale te dégloo. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Waaw, kon ñu jox kàddu gi koo xam ni kenn la ci soxna yi, moom it di soxna Fat Lam, ñu gën koo xam ci Lama, nga xam ne moom it ku bëgg diine la, ku bëgg Serigne Saliou la, ku bëgg lu baax la. Kon ñu jox ko kàddu gi moom it mu am kàddu yoo xam ne dana ko dénk moroomu jigéen ñi. Kon soxna si, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu sama mbokku taalibe yi, di nuyu mbokku jullit yi, di nuyu ñëpp te di leen ñaanal tawféex, ajo ju faju, mbir mi jub. Kon waa Veneto, waa Conegliano, sunu mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, yéen ñëpp boo leen gisee sunu jataay bi, kenn ku ne war naa xam li ko waral. Soxna Jeetaal mi nga xam ni dafay nekk ci gox bi di liggéeyal Yàlla sunu borom, liggéey boo xam ne amul fenn fu mu koy yemale, amul xejj, amul seen. Te dañ naan nit bala nga ko taxawal mbaa nga waxloo ko, danga koy jox mu lekk ba pare.
Jël jeete loolu la tàmbalee. Kon jee bàyyiwul dara, kon desalatunu dara it. Te at mu jot mu fas yéene ko di nu indil koo xam ni lépp lu nu manqué woon ci sunu diine mu xamal nu ko, lépp loo xam ni war nañu ci sunu kër mu mottalil nu ko ba nu mën a jariñu, mën a jariñ sunu njaboot. Kon jeetaal bu wootee kenn warta taxawaalu, kenn ku ne war naa ñëw fay ko borom, ndax bàyyiwul kenn, tànqamluwul kenn. Kon waa Treviso, waa Veneto, waa Conegliano bàyyiwunu kenn, fi ba Vicenza bàyyiwunu kenn. Ñi ngi woo soxna Maam Bousso Ñang mi nga xam ni moom moo jiite daayira Xidmatul Xadim bii ci Treviso, mook ñi mu ko àndal. Ñi ngi woo soxna Xadi Ndaw, ñi ngi woo daayira Laayeen yi, ba ci chrétiens yi ñi ngi leen di woo, ndax jeetaal bàyyiwul kenn. Di woo suñu mbokk ñaseen yi, amul kenn ku nu bàyyi. Di sant nag, di ñaan Yàlla eggaluñ ca bis ba ci jàmm, te kenn bañ koo wuute, te lépp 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 lu fa rot rek ñu mën koo jariñoo. Te ñiy ñëw nag nanu fas yéene xam ni ki nga xam ne moom lañ fiy indi, nga xam ne mooy Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy ñëw at mu jot, bu dikkee rek am lu mu fi bàyyi. Nanu fexe ba li nga xam ne moom fi bàyyi ñu koy jariñoo, di ko téye ba heure bu dikkaatee xam ne am na lu mu fi bàyyi woon, te it ñi ngi ko doon jariñoo. Te loolu lu am solo la, ndax nit saa yu ñëwee di la wax li nga xam ni moo lay yokk, bu fi dikkaatee war naa xam ni yokk woon nga. Kon nanu feddaliwaat sunu couleur bu baax ci moom, rawatina jeetaal mi nga xam ni nag moo nu ko yombalal ba at mu jot ñu mën koo gis. Te it bu doon lool rek dañuy dem ba Sénégal di ko fa fekki. Kon lii mu ñu indil xéewal la goo xam ni dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ba liggéey bi muy liggéeyal Yàlla mu am ci ngërëmal Yàlla, te am ci ngërëmal Serigne Touba, am ci ngërëmal bépp tarixa bu fi nekk rek, jeetaal am ko, te Yàlla yàggal ko fekk ñun. Kon boog kàddu gi maa ngi koy bàyyiwaat ak ñu fi nekk, ndax jee bu ñuy wax ci moom kenn du doyal. Kon fii rek la ñu mën a yem.
Soxna Fat Lam, soxna Lama, kon ñu delloo kaddu gi jox ko soxna Sala Ba, bu ko defee mu mën a wax ak suñu mbokk alpulaar yi, ndax ñu am solo lañ ci communauté bi te dara ñoru leen lu dul diine. Kon soxna Sala Ba, bisimilah, kaddu gaa ngoog.
Na yettinde mon ɗo henna kibaru jaam ko soxna Jeetal nodduno ɗo henna la 31, la 21 nduɗo, so Allah jaaɓi, 21 nduɗo no gonɗen. No nodda kala biyo mbimi mbimami fulɓe foof, debbo hen e gorko hen, mawɗo e suka. No nodda Oustaz Alioune Sall ene ara ɗo ne waɗana men yewtere affaire diine. Omo noddi hen kala biyo mbimami, onon fulɓe foof, rewɓe Conegliano o noddi mon onon foof, hay goto o woppani, mo limti juuma. On jarama.
Waaw, jërëjëf soxna Sala Ba. Dégg nga kàddu yooyu nga xam ne moom la sànni suñu mbokku alpulaar yi, wax leen ko waa Fulɓe yëpp, nga xam ne kon bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Ñu bàyyi leen nag ak soxna Awa Mandiaye, su ko defee moom it mu am ay kàddu yu mu sànni suñu mbokku joolaa yi, bu ko defee mu jëm ci bis bi. Kon soxna Awa, bisimilah, kàddu gaa ngoog.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Njom de saf muy tu kujulok kami babe tu di kami tingre tu e safe kola jala jawtate be ka yisenu a conférence yang kana ko kanem babe ñi jeetal aj kanem e mitomit babe ñi yeti Oustaz Sall tate dina orsi jeetal o a wonken ja wula tun wore wore nu jaw uyi ngalo, parce que ananu manje aname di wula, parce que wula daira yolla almuminata fan nanannam do. Kon yoy ware mekan jat a wonken ja hani an okon jambari no bolum wula tu ujawla uyi ngalo ni ma wula usola ja waf monu jo jumalo na yingola na jo a kanola wona sanaw tu. Kon wula pop ukana wa haw kila ikbe akila funaka fola ufu ajeg ja na jukola yoy kame ni jotate ngi di kare saketi fat jata di lansana baji enoma président a wolla mo kani jotate pour be kayisenu wa hawunya jombe saf bukana tu inshallah de la 21. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Awa Mandiaye, kaddu yi rafet na, kaddu yi rafet na jëm ci bis bi. Xam naa ñu jox kaddu gi nag soxna Oumy Niang, moom it mu am ay kaddu yoo xam ne da ko ci sànni, di ko wax it mbokku jigéenam yi, di ko wax ñëpp ñi nga xam ñooy ñëw ci bis bi. Soxna Oumy, kon bisimilah.
Waa, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soxna Dieye, maa ngi kontaan ci woo bi ñu woo fi, invitation bi. Ñu ngi lay sant, di gërëm, di gërëm, di sant bu baax waa plateau, ñi ma bokkal plateau bi, di leen gërëm, di sant sama borom kër bi ma bàyyi ba ma ñëw fi, yombalal ma ko. Dieye, yow ñu ngi lay ñaanal yéen bi oyof tooy sa kaw vraiment, ndax kontaan nan ci li nga def, ndax ubbi groupe, ñu ne groupe bi groupe Oustaz Aliou Sall la, loolu du hasard, ndax sa baax rek moo la ko may. Ñëpp bokk. Damay ñaan nag ci bàkk Sëñ Fàllu, Na ñëpp ñëw, woo nañ ñëpp, waa télévision bàyyiwuñ kenn, woo nañ waa Vicenza, waa Ponte di Piave, waa Seceli, bàyyiwuñ kenn, na ñëpp ñëw ci conférence bi le 21 avril lañ koy def ci pare. Na ñëpp ñëw, bàyyiwuñ kenn, na ñëpp ñëw. Jee ñu ngi lay sant baax la gërëm ci woote bi, kontaan nañ ci yow trop trop. Yàlla na yéen bi oyof tooy sa kaw, nga dund bu fekk sa njariñ njaboot, ndax ñun ñëpp kontaan nañ. Képp kuy ñëw tamit, wax dëgg lan waxoon ci groupe bi rek, ndax ba ñuy former groupe bi dana waxoon képp kuy ñëw na nga indaale sa doole, ndax wax dëgg Yàlla jeetaal li ñu wax, li nit ñi wax rek, kenn warta kenn waru koo seetaan, ndax seetaanul kenn. Jee lu jóg rek loxoom mi ngi ci. Bon boo képp kuy ñëw war ngaa indaale loo xamee ni teg ko ci loxoom, ndax jee affaire bi gis na ci kawam. Loolu donc laa amoon lu ma ci wax. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf soxna Oumy Niang, ñoo ngi lay sant ci kàddu yu rafet yooyu. Léegi nag mbooloo mi, ñu jëm ci ki nga xam ne nag moom moo waral bis bi, ki nga xam ne moom moo dox ba bis bi yegg si fii, ñu jëm ci moom, ki nga xam ne ma nga ca banco alimentaire yooyu, ki nga xam ni mi ngi ci biir njaboot yi di ci dox ay dox yoo xam ne dox yu am solo la, muy dox yu rafet, ki nga xam ne mooy lijjanti xale yi fu ñu jàngee, muy saal yi, ndax ku ne xam ne ni Europe doo nekk rek dem ci mbedd mi def fa sa daara, te loolu yëpp mi ngi fi nekk. Ki nga xam ne mooy nekk ci diggante immigré yi ak commune bi, loolu yëpp mi ngi ciy dox. Ki nga xam ne moom mooy nekk ci njaboot yi di ci sonn, di tàgganti xale yi, di leen gàgganti ba kenn ku nekk tey jii boo waroon jaar feneen fu jaaduwul sax, boo déggee jeetaal di ñëw nga soppi sa doxin. Ki nga xam ne moom moo ànd ak jeeg yi rek, nekkul seen présidente rek di leen won ne leen man am naa ay pouvoir, wala mu won leen ne leen moom nii la toll, waaye dafa wàcce boppam, woyofal boppam, ànd ak ñoom ñëpp, di dox loxo jigéen ñëpp, di leen wax ne leen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, nañ ànd. Ndax ku ne xam ne ni immigré kat bëri na loo xam ne da koy soxla, te mu jëm ci carte mbaa mu jëm ci leneen, te loolu lépp da ciy nekk di ci dox. Kon ñu jox kaddu gi ki nga xam ne moom moo fexe ba Alioune Sall ñëw fii, di soxna Jeetaal. Kon Jeetaal, kaddu gaangoog, madame la présidente, bisimilah.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen sama mbokk yi taalibe yi, yéen sama mbokk yi ma bokkal plateau bi, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di kontaan nag ci vraiment ci taxawaay bi ak jàppale bi ak yëg gi. Wax dëgg Yàlla aw ma seen fay, Yàlla mi am fay daal, Yàlla na ma leen fayal. Di santut waa A2I nga xamee ne ñoom itam jàpp nañ ci bis bi. Gannaaw loolu nag dañ leen di yëgal li nga xamee ne moom moo fi xew, muy sunu conférence bi ñuy waajal Oustaz Alioune Sall le 21 bi lañ koy def. Ku dégg sama kàddu rek xamal ne lii mooy sa woote. Maa ngi woo nag présidente association yi ak présidente daayira yi. Maa ngi woo waa AXE ak waa Giovani del Veneto ak waa Galsen, maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn. Jigéen ñi nag bu kenn des gannaaw, ndax bis bi kat bisu jigéen ñi la. Kon nag association yi nekk fii yëpp, association murid yi, tijaan yi, catholique yi, bépp association bu fi nekk rek ak waa fédération bi, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, ak soxna Maam Ndiaye ak association bi mu jiite. Li mu fi war a wax lépp yaakaar naa ne sama mbokk yi wax nañ ko. Maa ngi leen koy yëgal yéen ñëpp, di sant itam groupe soppe Oustaz Alioune Sall. Wax dëgg Yàlla ban ko xalaatee ba léegi fii ibbi groupe bii, kenn ku ci nekk la nga ca mën ak la nga ca mënul, bis bu set ñu ngi ci sottante xalaat di wax nu affaire bi nu muy jëmee kanam. Kon nag Yàlla mi am fay daal, Yàlla na ma leen fayal ñëpp. Nag woo naa leen, bàyyiwuma kenn, mag, ndaw, xale, góor, jigéen. Li olof Njaay naan ku lim da ngay juum. Yéen ñëpp daal ku dégg sama kàddu rek xamal ne na rek mooy sa woote. Jërë ngeen jëf.
Duuf ci nag yëpp xajul ci cin li, ndax gis ngeen délégation bi nga xam ñoo ko gunge, ñi ànd ak moom. Ñu ngi wax nag ne ñoo ngi koy sant moom jee, di ko gërëm, di ko wax ne ko gis nañ ñi nga xam ne noonu lay doxe ci biir immigré yi. Waaye nag ñuy yëgal bis bi bépp daayira bu nekk fii ci Veneto, bàyyiwuñ benn daayira, muy daayira Tijaan, Alioune Badara Bey jiite ko, daayira Laayeen nga xam ne ñoom ummi laay jigéen ñu baax yooyu ñoo ko ŋànk, ñu ngi leen ciy woo. Daayira murit bi nga xam ne seen jëwriñ mooy sëñ Xaadim Njaay ak ñoom sëñ Tam Dem, ñoom Baye Talla Diop, ñoo ñëpp ñoo ko ŋànk, ànd ak ñun ñuy liggéey ci li nga xam ni moom mooy Xidmatul Xadim bu Treviso. Di ko wax daayira ñi nga xam ne tamit ñooy suñu mbokki xaadir yi, ñooñu itam bàyyiwuñ leen. Di woo suñu mbokki ñaseen yi, ñoom it bàyyiwuñ leen. Kon bépp tarixa daal boo xam ne yaa ngi Sénégal, ñu ngi lay woo. Di woo suñu mbokk soose yi, ñi nga xam ne Ñoom Almaami Dramé ñoo leen jiite, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di woo suñu mbokki joolaa yi, ñu ngi leen di woo, waa Jamoral, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Nga xam ne Awa wax na ci seen kaddu, dégg nga kaddu yi mu rafet yi mu waxoon ci joolaa, ñoom ñëpp it ñu ngi leen di woo. Di woo it suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokku catholique yi, di ñoom Clément Banco, ñu ngi leen di woo. Ndax Sénégal ku ne xam ne ne ñëpp dañoo ànd nekk benn, am na foo xam amul xàjj ak seen, loolu Sénégal képp la am. Kon loolu dañ koo indaale ba fii, ndax nit de buy tukki day yóbbaale aadam, yóbbu ay cosaanam. Loolu moo waral bis bi nga xam ne kon bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam daal yaa ngi dox ci kaw Veneto di ab immigré en général et particulièrement sénégalais yi, ñu ngi leen di woo, di leen wax ne leen bis boobee bisu mooy bis boo xam ne ci lañ fas yéene dajaloo waxtaan ci diine, waxtaan ci lislaam. Kii def bis, ki koy def nag mooy oustaz Alioune Sall, nga xam ne kenn dootu ko laajte ci diine. Fan lañ koy defee? Ñu ngi koy defee ca auditorium bu Dina Orsi. Fu Dina Orsi nekk, ma nga nekk ca Pare. Pare la nekk, ci booru Unicredit banque bi fa la nekk. Kañ lay doon? Le 21 avril lay doon 2018 bu 3 heures jotee. Xam naa kon ñu teg foofu baaraam rek ba bis ba, di woo ñëpp, di leen wax ne bu ko kenn manqué, ndax bis la boo xam ne kat bis yi ñuy lim ci Veneto bi ci la bokk, bis yi ñuy lim ci Italie ci la bokk. Kon gars yi, ñu ñaan Yàlla rek tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi lummihi wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummati wa sallim. Barke yonent bi, jërëjëf.
كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.